Mbokki internet yi, bu ngeen gisee tey ni sëriñ bi solo, ngeen war a xam ne am na lu xew. Ñu ne Ousmane Sonko, lan moo tax mu def bis yu toll nii ci kaso bi, te am ko génnoon ne Sonko du fa def 10 fan? Kon ak réeroo am na. Réeroo googu nag bëgg nañ ñu dugg ci tey, ànd ci ay leeral. Sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke la ñu fekk si, waaye sëtub sëñ Baara muy Serigne Cheikh Baara Gaydel. Mbokk yi, jëmm ju bëri baatin mi ngi nii. Moo ne ma tey ma wan Sénégalais yi ne am na baatin bu nekk ci man te dinaa ko jëfe, ñëpp teg ci seen bët. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo rek, ñu soog a waxtaanee lii xew ci dëkk bi. Serigne Cheikh Baara, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa raddallahu lasina kafaru bi xaysihim linaalu xayran wa kafallahu mu'mina alqitaala wa kaana laa qawiyyun hasan abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin, amin yaa rabbi jaay sidina Muhammad. Maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Waaye di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke, suñ borom yokk leeram ci tas ci barkeem. Di nuyu waa Sénégal ak waa biti réew, di nuyu mboolem fu ab jullit nekk, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, di la nuyu waa Impro, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah seen dégg.
Sëriñ bi, sa baatin chaque su ne, saa su nekk nga koy gën a wan Sénégalais yi, parce que bi ñu jàppee Sonko, ab sëriñ génn wax, da nga ne ma Sonko dana fa def ab diir négandiku, waaye bu génnee dana neex. Yaakaar naa lii nga ma waxoon, ndax wax ja da nga cay delluwaat wala wax ja da nga koy toxal?
Bala may wax ci loolu, ci wàllum mbiram Sonko ak ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ña fa nekk. Gis nga, tëj. Xañ na sa liberté. Ci ñëpp la metti. Waaye bu fekkee dañuy wax grève, dañuy wax grève de la faim. Xam nga, nit ki du rey nit ba noppi ñu jàpp ko muy grève. Nit ki duñu ko fekk ci ay faux billets wala ñu fekk ko ci jaayam yàmba ñu jàpp ko muy grève. Képp koo gis muy grève rek, xam nga dañ koo jàpp ci jaay doole. Ci fa mu nekk, xamul la ko fa yóbbu. Ko gis muy grève daal di benn, dañ ko ëpp doole. Jàpp ko ci noo xamante ni neexu ko. Wa ila teguñ ko ci yoon. Kooku naqar woowu moo tax muy day grève. Ca li gën a metti mooy tey jii ngay grève ba noppi, ñu xam ñi la jaay doole. Te ñi la jaay doole am ñoo xam buñ ci waxee ñu tijji la. Chaque jour ñuy nekk ak ñooñu di añandoo, di reerandoo. Te ñu xam ne seen mbokkum taalib, seen mbokkum jullit mi ngi ci biir kaso bi. Chaque jour ñuy reerandoo, di añandoo, luñ ci wax. Loolu moo naqari ñiy grève, loolu moo naqari Sénégal yëpp tamit. Waaye seen dégg, am na lu ma la waxoon ci mbiru Ousmane Sonko ci ginnaaw ak ginnaaw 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 ginnaaw. Nee naa woon fekkee ni bokk na ci élection yi, jërul kenn di campagne. Waaye est-ce que bokk gi, loolu ba ma koy wax 2022 du 2021. Loolu dafa yàgg. Ndax damaa xam lu baree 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 bare bare ci côté boobu. Ginnaaw loolu nag, ñun dafa am lu ñu jëfandikoo xam-xam ci àdduna si yëpp teg seen bët. Fii ñu defee émission bi ni seen dégg. 2019 ba tey fii nga ñëw di ma fekk. Ci mosuma randu nag. Te loolu dafa am lu muy symbole, muy doomu aadama fekkee dafa nekk ci ak jub, di def lu leer, doomu aadama yi teg seen bët. Dafa am loo xamante ne day am ak njeexital. Waaye nag waxoon naa ni doomu aadama du ma jëflante ak moom ci wàllu xam-xam te xooluma ay mbiram wala ma listixaar wala ma dugg xalwa. Wax naa ni na faj ak ñaan dañoo bokkut, dañoo wute trop. Ndax faju kenn du ko def ci ñaanlu, kenn du ko def ci hôpital. Ñaanlu kenn du ko def ci ab hôpital. Faju rek la ñu mën a def ci hôpital. Dañuy faral di wax ni consultation dafa am ci baatin ak ci saayir. Consultation baatin mooy nit ki nga xamante ne da lay xoolal say mbir, wax li sa jàngoro, jàngoroy biir, wax la jàngoroy bitti. Jàngoroy biir mooy li nekk sa biir yaram di dox, mën laa gàllankoor. Benn ñu def la ko wala ndattu bi Yàlla tegu sa kaw. Ñaar mu nekk loo xamante ni jàngoroy biti mooy soxla soo mën a soxla soo bëgg ca mun ta faju, ca mu leer naññ mën naa faju, waaye pexe nga dul am ba mu faju. Loolu lépp lu jar a gëstu la. Bu fekkee wàllum saaxir la, boo demee ci médecin yi dañ lay teg ñiy faj appareil. Appareil par exemple mën naa am heure, ndax gis nga ba tàyyi ko dem hôpital jógee fa, ñu yóbbu ko morgue ba wala ñu yóbbu ko armeel ya. Gis nga ba tàyyi ko dem hôpital jëlee fa, ñu opéré ko, jëlee mu jëlee fa lu ko neexut. Kon seet baatin ak saahir dafa am. Appareil yi ñu dëpp nit ñi, loolu seetu saahir la. Seet ak listixaar ak dugg xalwa, loolu mooy mbiri baatin. Ci damay faral di wax, ku ñu duggal xalwa ci at mi nga duggaat ko, xamal na ka la duggal xalwa ay tappale ci la nekk la leer.
Ci lu wér. Seet nag da nga koo mën lool, parce que sa maam mooy sëñ Baara Mbàkke mi daan bind ci jaww ji. Sa maam li Tuubaay rëy rëy, moom moo fa juddoo. Sëñ bi, ñëwal ñu ci seet. Nga ne nit ki boo ko nee jàkk rek xam mooy kan.
Xam nga damay faral di wax ci àddina daan ni seet ak listixaar yëm ma ca ku Yàlla bind ci àddina.
Man bokkuma ci ñi nga xamante ni dañoo bàyyi ba seen bàyyi nelaw faatu, ñu nekk internet bi di mbel-mbeli.
Ah bon?
Man dama am ngërëmal waajur, am ngërëmal maam muy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, ma tërbiyee leen, ñu sol ci man xam-xam bu leer naññi. Ba noppi tamit, li ci gën a garaaw mooy madame jàngi ko, gëstu ko ba xam lan mooy xam-xamu seet ak listixaar, ak nit ki bëgg a dugg xalwa, yan façon ngay jaar ak lan ngay def ba mën ko dugal xalwa ba gis ci moom leer naññ. Gis nga seet ak dégg daaj, si sëñ dégg daaj, loolu dafa yombut. Seet ak listixaar, ñi koy wax nag bari na trop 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 trop, waaye ni ñu koy waxee ak ni muy amee dadul bokkee noonu. Képp koo xamante ne nag am nga lu lënd sa wàllu addina, wala jàngoro joo mënta saafaraal sa bopp, wala tawat joo mënta gis, nga dem fu ne ñu xool la gisuñu la, boo jëmee Cheikh Bara Gaydel, boo amee sa tur sutur waayu jigéen, wax la lu mel ni midi, dans 5 minutes mu tàqale ko wàllu loolu.
Sëriñ bi, waxtaan tey dañ koy njëkkee ci li nga xamante ni moom mooy garab yi. Su ma nee garab yi, ku tudd sëriñ bi xam ne Yàlla da ko may ci wàllum faj, rawatina faj néew kàttan. Kàttan am na ñoo xamante ni luy naan rek lañ ci xam, mais dafa am fas gu la ci sa maam joxoon goo xamante ni lii ku ko takk mën ngaa sëy lu yàgg te doo gaaw a jot sa bopp.
Gis nga fas gi, sëñ dégg daaj, ni nga ko expliqué loolu noonu laa ko bëggee. Fas gi day yëngatu ci wàllum sëy, ci wàllum kàttan. Loolu na leer. Li may wax nëbbatuuma ko. Ci xuloo xaq wala kaana mara, nit ki dafay am loo xamante ni da nga koy gëm, di ko jëfee, di ko dégtal ci nopp doomu aadama, ñu koy dégg, xam ne lii wax bu dofeet nopp ya koy dégg dofut. Wax naa leen na fas gi dama ko doon sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, loolu na leer. Doon na ko ci Touba guy mbind. Fas gi bi ma koy doon ay kàngamaam fa. Xam dafa am ko ma woo bëgg démb.
Dëgg la.
Fas gi su ma ko fas gi.
Ñi ci daan tappale ñëpp réer nañ.
Fas gi dafa am loo xamante ni dama ne la lu du dëgg mën naa yàgg waaye dudul yegg. Képp ku génnoon naan sëñ Sidi Mokhtar laa doon na fas gi, déggatoo ko mu wax ci warum fas gi, wala fas gu weex tàll lay génnee ca fas gu weex tàll. Man mosuma gis Cheikh Sidi Mokhtar di ko defaral doomu aadama. Loolu na leer. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke daraan ñaan, loolu na leer. Avant muy toog xalifa général di murid, fu ne la ko doomu aadama daan fekk muy faj seen saayir ci xool. Ñii da leen di xool. Xam li ci gën a garaaw mooy nit dafa mës a ñëw ci moom, moom Cheikh Sidi Mokhtar, ci kër Ngana, ca mbaarom sengam moom, toog di ko wax soxlaam. Mu jug di dem. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke yëkkati amuloo jox ko seen njaay ne ko joxal ma ko. Ma jekk-jekk ma gis sëñ bi di muñ, di muñ, jëkkaal ak takk fa ci gémmiñ gi. Man moom damaa amoon fitu lu ko kenn ñëwutoon laaj. Su ma gisaat lu ko jaaxal, damay bàyyi ba ñëpp dama ne ko maam lii de. Ma laaj ko la moo tax nit ki ñëw wax la soxlaam, nga fajal ko ko ba noppi muy dem ngay reetaan. Mu damaa xam ne li ci ëpp lu mu doon wax, sama tànk ndajoor bi, baaraam bi, wee bi mi ngi naan ma kii li muy wax sëñ bi du dëgg. Moo tax ñun boo gisee parents yi ma wax ak nit di ko coupé téléphone, bu nee kar téléphone damay xam ne kii li mu wax nekku ci moom. Te man samay gàllaaj kenn du ko isin. Samay gàllaaj ku koy laam-laamee mën nga ma tàyyee woo. Kuy sikk sàkk ba xam am naa xam-xam wala amoo xam-xam, yaa moom sa téléphone, yaa moom say appel, moom sa bopp. Bul jéem woo Cheikh Bara Gaydel ba sa xel di ci bon. Da ngay doyloo wóolu ko, nga woo ko mu faj sa aajo. Mais képp koo xamante ne jàpp nga ni fas gii may joxe nii mu ñu laa jëriñ dara, wala ay waxi kese la, yaa moom sa téléphone, moom sa crédit, moom sa bopp, te nga téye sa bopp te bàyyi ci Bara ak xam-xamam. Man damaa wax ni walliw wuy dox ci kaw suuf du ma damaa doon ay walliw de. Man sama jëm bopp damaa xam ne man borom baatin laa. Man xonq naa waaye doomam liir yàgg naa ko wax. Nit na boo ko xamul da nga koy laaj ay mbokkam wala ñu ko jege. Man damaa judduwaale xam-xam. Sama tur, sama waajuru góor nee na ma sama tur dafa jiitu avant may juddu. Loolu na leer. Fas gi maa ko doon na sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Fas gi day faj wàllum néew kattan. Góor guñ takk xala, wala nga néew kattan, wala nga lekk lu bon, wala koo xamante ne tey sa awar bu wàccee du gaaw yéegaat, wala bu yéegee day gaaw wàccaat. Sëñ dégg daaj takkal fas gi nga takkale ko moom ci 5 minutes. Man loolu maa ko wax, man Cheikh Bara Gaydel man la engagé. Dafa am ko ma woon ne ma Gaydel ji la ko waral, ma ne ko Gaydel ji mbiri baatin la. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke moo ma ko tuddee ci kanam ci kër Sëñ Tuubaa ga. Bisu àjjuma julli ji ba ñëw. Moo waral Cheikh Bara Gaydel ji. Sëñ Cheikh Bara Laat fekk na ko. Cheikh Thioro Mbacke fekk na ko. Cheikh Ndiaye fekk na ko. Sëñ sama doomu sëñ fekk na ko. Li may wax day leer. Xam nga ma nga ne ak mi ngi nii ak maani.
Wax gënu koo leer. Sëñ bi, dama fa fekk garab goo xamante ni tey maa ngi ko fi soog gis. Produit bi yaakaar naa lii lu bees la ci kër gi, ci wàllum paj mi la bokk.
Bii day ànd ak wàllum produit bi day ànd ak wàllum hémorroïde. Hémorroïde lay faj. Hémorroïde kese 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 lay faj.
Ak ndoxu siti. Bu fekkee ni nit ki dafa yor hémorroïde bi nekk ci biir, day jëfandikoo poudre bi. Bu fekkee bi nekk ci bit la, day jël traitement bi. Bu mëqee fii, jël kii bi mu diw ko ci picc bi ci suuf. Bu fekkee ne daa sentir ne yaramam day am ay picc, wala muy génne ay yoo xam xamu ko ci woon, wala muy sangu ba nopp muy xasan, wala paren saay suufu tànk yi di xasan di ñaq, wàllum ndox si daal, lépp lu xeetoog loolu, boo jëfandikoo produit bi, lii mooy traitement bi. Dañ cey génnee benn bu gën a efficace ci gën a yaxanal. Mooy produit bi. Day faj hémorroïde ci 2 jours, faj ndoxu siti ci 4 jours. Man Cheikh Bara Gaye, loolu man maa ko wax. Produit bi day faj wàllum néew kattan moom mii.
Lii néew kattan lay faj.
Néew kattan lay faj. Néew kattan kese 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 lay faj. Te da lay faj ba nga wér. Waxuma ngay naan sa awra yu jug nga sëy ba doyal noppiwaat di gutiwaat, déedéet, da lay faj. Nga continuer sa wàllum am kattan ba ilaa yawmi dina abadan. Loolu na leer.
Sëriñ bi, tey wàllum yokk awra tamit, Yàlla am na lu am solo lum la ci may, muy jël awra doomu aadama bi yokk ba mu toll na ko neex te du am benn ngaañ, du am benn effet.
Wax naa la am na saari awra yu gàtt yoo xamante ni neexul seen borom. Donte Yàlla mën na leen ko bindee wala muy feebar bu leen dab. Am na awra yoo xam day gàtt, am yoo xam day sew. Ba seen borom nañ bëgg mu toll da lay ni metti. Am na yoo xamante ne nag li koy waral hémorroïde daf koy waral. Noonu la leer. Gis nga hémorroïde bu yàgg day jàpp yaxu digg ginnaaw di ko mett sa njëg daaj. Hémorroïde ak ballonnement daa bokkut. Loolu na leer. Ballonnement mooy buur biir bi faral di seere lu baree bari, di sol ngelaw. Heure boo demee wanag, wanag bi da ngay dégg bruit, da ngay dégg, mais dara du génn. Loolu mooy ballonnement. Hémorroïde mooy jàpp yaram bi di ko tàng, di jàpp yaxu di ginnaaw di ko metti, sa awra wi di dellu. Heure boo xëyee da ngay am loo ci metti, ndax heure boo xëyee bala ngay sangu diggante boobu boo xool day mel ni benn doomu gerte. Loolu nag képp koo xamante ni arrivé na la ci wàllu awra bu gàtt, jëlal produit bii nga koy maase awra bi, balaa mat une semaine dana dijji, dana dëgër. Ca bu ñëwee dootu delluwaat ba ila yawmi dina abadan. Mooy produit bi yokk awra. Awra wu sew wala wu gàtt da koy dijjil, guddal ko mu toll na la neex, ci bu dee dootul ñëwaat, ci amul benn effet secondaire seen digg daaj. Loolu man Cheikh Bara Gaye maa ko wax.
Sëriñ bi, ndomb ak milliardaire gi, ndomb gi nga xamante ni ku ko takk am alal, ndomb gi nga xamante ni ku ko takk am xaalis, lii bagage mag ña la.
Ndomba gi daa am lu soppeeku. Dama daa wax da nga koy sangoo 7 fan, gis résultat. Waaye dafa am lu ci soppeeku. Sangat bii lii ñaata lii day def benn kayit, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn. Muy bii juróom-ñaari gaw lay àndal. Six kayit yi lay àndal. Sangat gi dama daan wax ne boo ko sangoo une semaine, Yàlla dénk les milliards. Une semaine yi dama ko wàññi. 3 jours laa la may. Barkeb Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, nga sangoo sangat yi, takk ndomba gi. Billaahi, fekkee ni li ma la wax amut. Lu boo joxe woon milliard, boo ñëwee fekk ko fi nga ko tegoon. Gi nga sangat gi nga ndomba gi. Waxuma ndomba millionnaire la. Ndomba gi seen dégg laaj xettal naa ci ay nit bañ ubbi seen entreprise. Ndomba gi xettal naa ci ay nit bañ am projet yoo xamante dootuñu ko ñàkk ba ilaa yawmi dina abadan. Am nañu jaaxle woon seen àddina ba bëgg a gàddaay génn Sénégal ngir ñàkk alal, wala seen mbokk xeeb guñ leen xeeb ngir ñàkk guñ ñàkkoon alal. Am ñoo xamante ni jël nañ ñoom seen jëm bopp, ñëw nañ jël si ndomba gi, def ko ni ma leen ko waxee. Dem nañ ba jël seen i mbokk yoo xam ñoo leen gënoon a bañ ay emploi ñuy liggéey ci ñoom bañ. Loolu moom force lañ koy def moom, duñ ko sañ a bañ. Te li ci gën a garaaw mooy da ngay am alal ba ñu lay yàqal, mais ndomba gi da nga koy takk ba noppi, alal ji dafay sax te kenn dootu la ko mën a yàqal. Buñ doon suul sa bërëb ba liggéeykaay ab liggéey, loo fa suul boo xëyee day seey ba jeex takk ca du la wàññi dara. Ndomba gi am ko moo gën ñàkk ko am. Ndomb ak milliardaire la, noonu la leer. Képp ku lay wax mën naa la ñaan nga am xaalis, laaj ko ba xam ndax moom yor na dara. Loolu war naa ko wax, naa ko ba tàyyi. Daara ji ma la doon wax léegi, daara ji ak jumaa ji ñu tabax, daara ji inauguré nañ ko. Balaa yàgg dañ inauguré jumaa ji incha allahu rabbi. Te loolu lépp dañ koo def suñ moyen ni bopp. Nit nag bu bëggee ñaanal nit mu tukki, donc laaj ba xam ndax mos naa dem Gàmbi gii. Fekkee yorum xaalis, laaj ko ba xam moom lan la am. Wax bu dofee nopp ya koy dégg wóorut dama dof suñ dégg daaj.
Sëriñ bi, tey boo nee jaaro, ñu bëri xam ne am na jaaro cosaan booy liggéey, mu nekk jaaro boo xamante ni mi ngi xettali doomu aadama yi. Jaaro cosaan bëgg naa nga ñëw.
Jaaro bi dama koy wax, waxati ko lu baree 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 bare. Day yëngatu ci moom, benn sangaay la na àndal. Mais loo gis dañoo yokk doos bi, ndax xam-xam bu yokkoo rek mbir yi war a mën a yokk. Loolu na leer. Gis nga jaaro bi sëñ dégg daaj, jaaro la boo xamante ni dafa am ndaw ñoo xam ne nii am nañ sensu liggéey, am nañ sensu am wërsëg, mais amuñ sensu téye ko, wala da leen yàqal lu baree baree bare bare.
Jaaro bi day yëngatu nit koo xamante ne day lijjanti ay kayit fii ak feneen fu dul réewum Sénégal. Loo mën di lijjanti ci wàllum kayit, wala ngay dem fenn di fa wut liggéey ñu lay refourler, wala ngay dem fenn di ñaan visa, visa boobu di ñu la ci nga ci am lenn loo metti, wala nga ubbi place jékki-jékki sa xel dootu fa nekkati, ñu lay woo ngay xuloo client yi, wala nga jékki-jékki di mer ci kenn dool def dara. Loolu takkal jaaro bi. Fekkee wàllum bayre nga bëgg ak kaaraange gu sax dàkk ci kenn dootu la mënal dara, ci loo am mën koo téye, takkal jaaro bi, sangoo sanga di 7 fan. Lépp loo xamante ne tey jii mi ngi ci yow ci wàllu def-def, wàllu cet, liggéey, wala ngay xëy doo mën a am dara, wala nga yor xaalis du mën a taxaw sa loxo, sangoo sangari, takk jaaro bi si ndigg daj. Boo nekkoon ci birig di jaay, boo doon jaay keccax daañu la rang ba jant so, boo ko doon jaay kilo 2000 dañ koy jënd ci duñ ko sañ a bañ. Jaaro bi dafa am yeneen yu ci nekk yoo xam man nekkul lu ma expliqué, ki ko takk moo ko mën a xam.
Sëriñ bi, tey bëgg naa ñu waxtaanee nopp. Da ngay dégg ñu bëri naan nopp, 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 nopp. Tey bëggoon naa nga dugal ñu, andil ñu fan nga mën a jaar nit ki ba jàpp ko ci diir bu gàtt.
Gis nga, damay faral di wax ne nopp li tax ma koy def di ci yëngatu, damay gis lu ma metti parensaay ci société bi ñu nekk nii, mu Sénégal ak feneen fu dul Sénégal. Gis nga, nopp li tax ma ciy yëngatu di ci isité lu bëree bëri, dangay gis ni koo xamante ni, gis nga, waxoon naa ni booy dugg ci kër, sañ ci kër gu bees, da nga koy xool. Soxna boo koy takk, da nga koy xool. Booy jënd oto, da nga koy xool, ndax yëpp dafa lamboo gaaf. Mën ngaa jënd oto bu bees tàq 0 kilomètre, fii lay génn, nit mbëkk la, wala nga am ci benn jafe-jafe boo xam ne doo tala warati. Loolu dañ ko nit ñi bàyyi xel. Na nit ñi bàyyi xel ne jigéen mën nga ko takk fekk doo yor dara, nga takk ko mu am lu mat 2 mois, un an sa kër, Yàlla dénk la wërsëg ba jaaxal la. Loolu na fekkee ñaar seen rawaan dafa dëppoo. Mën nga ko takkit fekk laa ki milliard, nga dem ba loo am da nga koy joxe, nga dem ba moom ndaw si mooy dem di mujj, mooy dem ci kër yaayam di lebi xaalis ñëw di la ko jox, ngay joxe dépasse. Loolu Yàlla na ci Yàlla mosal. Mën ngaa sañ ci kër, kër ga ba nga koy sàcc, fa nga nekkoon wërsëg waa nga doon dox, parce que yoroon nga fa ay magasin, yoroon nga ay bitig. Nga sàcc kër gi, kër gi jekk-jekk di lakk ak di jekk di lakk ci loo xamante ni xamoo lu tax. Loo fa denc doo ko fekkaat. Jigéen goo fa dugal muy tàng, kër gi di tàng rek, mënoo faa indi ko am jàmm. Parce que mën nga fa, parce que fa nga nekkoon, ka fa nekkoon di fa sëy am na fa jàmm, mais kër gu bees gi nga sanc moo lamboo loo xamante ni kenn mënu faa dugg ba am jàmm. Yow mi fa sanc doo am jàmm. Loolu lépp dañ koy xool. Damay faral di wax ni nopp li tax ma ciy dugg, da ngay gis nit koo xamante day nekk fii Sénégal, am ku muy bëgganteel ku nekk Europe, mu lekk li mu yor yëpp, xëy bis ñëw mu naan ko fi la xar jaar dem nag naan si woon tey. Loolu daa koy bañ man Cheikh Bara Gaye dal. Képp koo xamante ne tey jii yaa ngi liggéey ci barab, barab boobu bëggoo faa jóge, ci la ngay liggéeyal ni ko wóor na la la ngay liggéeyal sell na, ca la nga fay liggéey baax na, ca yow arrange na la. Képp koo xam bëgg ngaa nopp sa patron sa diggante ak moom, wala nga bëgg a nopp sa jëkkër ba ngeen bëggante takkante ci farsial Soxna Mohamed, soo ñëwee ma defal la ci loo xamante ni ba ilaa yomi di abana yow lay neex. Nga ne ma sëñ bi fii laa bëgg mu yem, ma tojal la ko. Waaye nopp moom naa ci def ay secret yoo xamante ni 24 heures, bu fekkee ko jigéen dana ko topp, bu fekkee góor dana ko topp, bu fekkee bërëb liggéeykaay la doo fa mas a jóge moom, yow rek lay neex. Nopp moom am naa ci secret yoo xamante ni gis naa ci parensaay yi ñuy wax sax ay ree dama ci jàpp, ndax dañuy waxee xam-xam bu yombu daal. Xam dafa am ñoo xam ne ñu bëgg a yombalee ceebu jën di ko lekk noonu la bëgg a yombale xam-xam du noonu. Loolu na leer.
Këyit defati nga ci preuve, surtout ñu bëgg a tukki. Sëñ Bara, xale bari dimbali nga leen tey ba ñu tukki dem bitim réew.
Loolu dama ciy wax, wax naa ni gaal yi jërul ñu ci jaar, wala ku ci jaar nga ànd ak mystique. Ñun duñ ñi kenn bul dem fee, bul def lee, bul def lee. C'est si léegi daaj dañoo toll ci réew moo xamante ni dafa am loo xamante ni faaw ñu bàyyi ci xel. Am réew mun ñu fee nekk, am ay tariixa, am ay jullit, lu ñu tabaxee ko daara ki jumaa, ñu jullee ko, jàpp ko, woor ci yërmaande mënu fee am. Réew mi faaw mu am yërmaande nag, loolu na leer. Kilifa yi nga xam ne seen mission mooy lan, xool lu lëj ñu lijjanti ko, nañ di wax te nañ bàyyi gone ko wax ñaan dafa réew. Fii gone amatu fi. Ba xam seen dégg daaj màggal Tuubaa gi ñu jëm si, wala gàmmu Tiwaawan wala yeneen gàmmu, am na maara yi ndaw yi ñooy ëpp fuuf ay mbooloo ci kër yi, te kenn du leen dimbale benn saako ceeb. Te gis naa ñoo xamante ni ay camions yi ceeb lañ leen jox, camions yi mat, te wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke ñeenti nit daje seen kër. Màgg jàllee boo jàll, màgg jàllee boo demee daral wala nga dem ci marché yi, ay tonne ceeb lañ fay wàcc di ko jaayaat te amul leen njariñ. Nañ bàyyi kii gone laak wurta wax nanga nang gone amatul ci réew mi. Xel ma nekkoon ci mag ñi la Yàlla yëkkati def ko ci gone yi ñuy doxal. Nañ ñaanal gone yi ñuy doxal cay dem ca bàyyi di critiquer gone yi nangam nangam. Gone amatu fi. Ku xam ba xam gone am naak amut, bu ne ginnaaw suba la màggal Tuubaa, ñëwal sama kër. Sëñ bi, nañ bàyyi caaxaan yi. Fii gone amu fi.
Tuubaa da nga koy yëngal ba mu yëngu.
Tuubaa sol Dafa am. Ku Sëñ Tuubaa dimbal dafa am. Dama bokk ñi Sëñ Tuubaa dimbali. Ku bëgg xam ba xam la gone la ak duma gone. Ginnaaw suba la màggal, ñëwal sama kër. Sama kër 4 fan avant màggal day fees dell. 4 jours après màggal day fees dell. Loolu Yàlla ko def sama jëmm ji, loolu na leer.
Sëriñ bi, daara ji nga tabax tamit, yaakaar naa lii tamit ndamal lislaam la.
Gis nga lii mu def ci tool yi, daara ji nga xam ni barki démb lañ ko doon inauguré, ma génnoon. Waaye fa tabarkàlla, xam nga ni yow lépp loo xam ni yaa nga ca, maa nga ca, ndax damaa yàgg ak yow te ban ànd. Ba tax nag fa tabarkàlla ñoom nu féetewoo Cheikh Mamadou Lamine Bara Gaydel, def ko muy seenum Cheikh Mamadou Lamine Bara, te mat ko sëkk nag, sama waa ji am jom lool.
Daara ji bëgg naa mu jàll ci internet bi, ndax nit, Cheikh Sidi Mokhtar dafa faral di wax ni boo def lu baax da nga koy wax ñi baax, ndax ñu mën a ñaan la mu yokk. Daara ji métti xeer bi waxuma ko kenn, bi ma koy tabax waxuma ko kenn, bi ma koy ubbi di waxuma ko kenn. Waaye gis naa, bëgg naa image nit ñi gis ko, ndax maaraa yi ndaw yi nekk internet bi mel-mel yi ñu jéem a xool nu ñuy def ba taxawal dara, parce que nit day taxawal dara. Nit war a sukkandiku diwe sama maam, diwe sama baay, nangam nang da ngay fa jaar fa sa maam yi doon jaar. Nit day bàyyi caaxaan, cay bàyyi mbele mbele ju bari ci liggéey.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Li may tàggatoo mooy li ma wax sànq, ne réewum jullit lañ nekk, réewum lislaam. Mun ñoo dëkk ci jàpp ko, jullee ko, woor ko, dimbalante ba noppi yërmande mënu fee am. Ñi ci kaso yi ci defuñu fa dara, nañ leen bàyyi ñu dellu seen yitte. Kaso yi Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye dong nekkuñu fa. Ay doomi jàmbur dañ faa nekk, ay boromi njaboot dañ faa nekk. Képp kuñ jàpp ci jàppuñu lu ci yoon, na état bi jug dimbale la ci loolu, nga dem doxi say soxla, ndax àddina yëggul ci lu dul jeex amut. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ci Serigne Cheikh Bara Gaydel, dégg ngeen waxtaan wu am solo yi mu waxtaan tey, waxtaan wu bëri njariñ la. Moom nag jëmm la ju Yàlla defal xam-xam ci wàllu lasraar ngir dond gi mu ko dond, muy sëtub Serigne Bara di sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Yàlla dénk ko ay ngëneel. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ko ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.